الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر.
Suñu taxawaay bi occasion la pour ñu sensibiliser waat ñun suñu communauté en tant que ay jullit, ñu xam ne suñu diine dafa jox yar cër bu rëy rëy rëy, te àdduna loo fi bëgg a def yar moom moo la koy may. Ku yarul sa ay nit mënuloo def dara, rien du tout. Ba ci wàllu àdduna sax li ñuy jàmbat yëpp ci ay sous-développement ak ay anarchie ci suñu réew ak indiscipline ak yu ci bëri delluwul lu dul ci jikko yi, parce que nit ñi ñoom ñoo koy def. Lu ñu fi jàmbat rek ci ay jafe-jafe ci loxo nit ñi la jógee. Zaharal fasadu fil barri wal bahri bi ma kasabat aydi naas la Yàlla wax. Yàqute boo gis ci suuf ci loxo doomu aadama la jóge. Kon doomu aadama bu melul nu mu war a mel, au lieu que muy defar moom mooy yàq. Léegi nag bu fekkee société dañu am ay objectif ci wàllu baax, stabilité, sécurité, développement, mais loolu dafa war a nekk loo xam ne il faut que nga préparer ay nit ci wàllu yar, def ci ñoom ay valeur, def ci ñoom patriotisme boo xam ne mooy tax ëllëg ñu mën a jariñ seen réew. Loolu noonu ngay séntu ci ñoom. Loolu ñun l'islam ci boppam moo ñu koy inculquer, loolu noonu l'islam moo ñu ko sant. Yar boobu ak jikko yu baax yooyu noonu dafa nekk principe bu fondamental ci l'islam. Loolu moo tax ñu dellusiwaat ci suñu xutba.
Est-ce que yar boobu rek doy na pour nit ki war a mën a suqaliku tegu ci yoon? Ndeem gouvernement bi nga xam ne bi moom moo yor, dégg nga, seen i dund ak seen i doxalin, moom tam defalul doxal bi yoon.
Waaw, bu ñu waxee rek à chaque fois wax ji dafay dellusiwaat ci gouvernement, gouvernement, gouvernement. Ñun suñu discours nekkul loo xam ne dañ ko jël focaliser ko ci ay gouvernement. Suñu discours en tant que yarkat ak jàngalekat mi ngi tàmbale ci l'individu, nit ki ci boppam. Muy kenn ku nekk sa responsabilité individuelle nga taxaw ci def li la war ci sa niveau. Loolu ñun moom lañu mën a wax. Léegi nag mu des li nga xam ne mooy gouvernement bi, du lenn lu dul ñun la, maanaam ñun ñooy gouvernement. Suñu waxee ci suñu mbaax, loolu mooy baaxal gouvernement, parce que gouvernement bi ay extraterrestre nekkuñu fa, ay malaaka nekkuñu fa, ay nit ñoo fa nekk. Voilà, nit ki may wax ne nañ ko yar defar ko, nit kooku membre la ci gouvernement bi. Kon bu fekkente ni déggee nañ ko di sens boo xam ne bu large la, ñëpp ñoo ci dugg, kenn génnu ci. Baaxal bi fépp la.
Réseaux sociaux yi déedéet, jaru ko, jaru ko, jaru ko. Yaa ngi doon wax sànq si problème réseaux sociaux yi, nga ne tey tas na réew mi, que nañu vraiment xoolaat utilisation bi, parce que fi mu toll nii tas dëkk bi.
Waaw, loolu c'est vrai, parce que nit ñi réseaux sociaux yi daf leen a accaparer complètement, te dañu am tendance, parce que réseaux sociaux yi daf leen di inciter ci publication. Boo amee benn page Facebook wala nga am benn compte quelque part rek, da ngay am yëg-yëg booy am ci ne da nga war a publier dara. Léegi loolu ngay publier, des fois imma mu nekk lu la concerné sa vie, loo xam ne sa vie privée la, wala nga jël yëfu jàmbur loo dégg ci nit wala dara nga jël ko publier ko foofu noonu. Léegi nit ñi dem ba am tendance lu ñu gis ci ni réseaux sociaux yi rek dañ koy gëm, sans pour autant que ñu jël lu nga xamante ni mooy ay précaution wu gëstu xool ba xam ndax li ñuy gis nii ci réseaux sociaux yi wala ñu koy dégg lu wér la wala lu wérul la. Léegi nag mu nekk outil boo xamante ni à double tranchant la, parce que mën na jariñ bu fekkente ni jëfandikoo nañ ko jëfandikoo boo xam ne bu tegu ci yoon la, bu raisonnable la, comme mën na lor bu fekkente ni ñi nga xam ne ñoo yor outil yu réseaux sociaux yi dëgg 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 xamuñu li ñu yor nu mu mën a gaañee. Régulariser ko c'est quasi impossible, même ñi ko moom sax pour ñu régulariser ko problème la, parce que ñoom seen bopp, parce que tey boo duggee ci censure, ñi nga xam ne ñoom ñoo moom réseaux sociaux yi, moom plateforme, ñoom seen bopp pour ñu censurer ko problème la. Voilà, ba tax na pour censurer réseaux sociaux yi problème bu rëy la. Li fi sës mooy sensibiliser jeunesse bi, comme ñi nga xam ne ñooy porteur de voix yi, ñu sensibiliser nit ñi. Mooy li ma doon wax sànq ci responsabilité individuelle bi, mooy réseaux sociaux yi àgg na foo xam ne tey mënatuloo ko contrôler. Yow tey boo ñëwee di publier benn publication quelque part, ñu censurer ko, supprimer ko, nga dem utiliser beneen plateforme, ñu bàyyi ko mu jàll. Voilà, parce que seeni politique bokkul. Kii xëy na li muy bañ nga publier ko, kële bañul nga bañul ko ko publier. Ba tax na pour censurer ko wala di ko contrôler, c'est quasi impossible. Voilà, parce que liggéey bu bëri la laaj, te moyens yu bëri la laaj yoo xam suñu réew yi amuñu ko.
Lancé nga sànq benn message nga ne tey war nañ perpétuer bonne œuvre Ramadan, waruñu pare koor gi ku nekk retourner ci leneen loo xam ne baaxul woon, dañu war a continuer ci loolu.
Waaw, loolu mooy yoon, parce que école bi nga xam ne ci lañ génnee muy weeru koor, école de formation la. 30 jours, 29 jours la yoo xamante ni dañ ci doon formé wu di tàggatu ci benn affaire bu garaaw, bu doy waar. Mooy lan? Mooy autocontrôle, self contrôle.
Mooy soxlawuloo keneen autorité wala doole wala nguur wala kenn di la wax defal, boo deful ma dóor la. Mais yow yaay am sa self control, parce que koor gi kenn contrôlé wu la woon. Boo duggee sa néeg, la nga fay def ak loo fa dul def, kenn lijjantiwu ko. Loolu nga mën ko def pendant tout ce temps là, sa digganteeg sa borom la, yoonu kenn nekku ci. Kon loolu bu koy boo comprendre sens boobu, war na la mën a topp lu des ci sa dund ba nga mel ni sa borom bëgg nga mel ko, mel ni nga war a mel, sans pour autant que ñu lay wax ne la boo deful ñu dóor la, boo defee nangam ñu neexal la. Loolu moom mooy sensu Ramadan.